Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, ñu ngi ci sunu jataay bu gudd bu am solo bi, ndax mi ñu ko tàmbalee léegi mi ngi bëgg ami fan, jëm ci wàllu yóbbalu gaa yi. Gaa yi nga xam ne ñoo tàllal seen loxo bëgg ñu fab réew mi teg ci seeni loxo, wala ñi nga xam ne ñoo ko yoroon bëgg nu continuer jox leen ko nu yor ko. Loolu mooy yóbbalu gaa yi. Ci tàmbali bi nag di ndokkeel monsieur le président ci li mu defal daara barki démb, li mu defal daara barki démb, ndax dañ daan wàlli ci concours yi, bi yoon danoo tëgg nu wàlli ci noonu. Am na solo lool, te itam am na lu muy dindi ci pénc mi, mooy diggante daaraak palais wala diggante daaraak sunu état yi. Ndax li fi colonialiste yi bàyyi woon mooy daara moom na wut yëfi boppam, na demal boppam fu mu xam ne jëm. Ba daanaka ku yàlla baaxewul boo duggee palais rek lu mel noonu nga fay fekk, lu mel noonu ngay continuer. Kon jotaayu barki démb bi am na solo lool. Ñu ci ndokkeel état bi yépp, di ci ndokkeel ministre yi ko séq, di ci ndokkeel daara ci boppam. Jataay bi ñu nekkee woon, jataay baa ngi jëm ci yóbbalu gaa yi. Gaa yi mbooloo commencé ñoo joxe seen loolu ñu leen di laaj, nga xam ne 30 million ci lay toll. Ba ñëwee joxe sa parrainage, a di xaar nag mbooloo ma nga xam ne ñooy valider dossier yi. Buñ la valider sa dossier, bu campagne bi ubbee nga dem campagne yi. Bu campagne bi jeexee ñu àgg ci 25 ci weeru février, ñépp xëy candidat yooyu nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel wax ne ñii seen candidat gu wér na, ñooñu ñu tànn ca kenn ca ñoom gunge ko mu dem palais. Waaye suñ ko gungee mu dem palais nag, penc mi yi may waxtaane da koy soxla ci kiñ gunge ba mu dem ba palais. Fi ñu munta dem mu demal ñu fa, li ñu munta def mu defal ñu ko, liñ munta wax mu waxal nu ko. Ba sunum réew dab réew yi ko jiitu, daldi sànni karawaas ci wàllu yu bare bare bari. Moo tax ci campagne yi war na cee feeñ ay procès de société yoo xam ne ñii campagne duñu campagne maa mbooloo mi sama moso, maa rëy ay baafal, ñoo dàq taasu, yooyu du dox déedéet. Moo tax it tuuti kon ñun ñi nga xam ne ñooy fal tànn ka falaka folli, tuuti kon du jar ñuy dem ci ay meeting. Noonu toog ca télé ba rek, ku wax waxaat ñu xam yaay kan. Waaw, ku wax waxaat ñu xam yaay kan. Ñu tolloon ci tombub ku dem palais bëgg a demal réew mi fu munta dem, Bu ko waxal lu munta wax, dafa bokk ci li nga war a jële ci mpenc mooy xiif, rafle, marak tëdd biti. Kooku moom ku ko génneel ci réew mi rek, yow sa mandat dox na, peut-être deuxième mandat moom jaru ngay campagne. Waaw, jële fi xiif, rafle, mar, tëdd biti. Loolu nag li ko fi mën a jëlee, way xam yi démb doon nañ ci jéem, waaye tële nañ, tële nañ. Ñi gën a feeñ ci ñi ci doon jéem mooy socialiste yi ak communiste yi, waaye tële nañu ba teg seen bagage. Ñoom nag teewul li ñuy tële tële, seen xalaat yi la penc mi doxal ba léegi. Xalaat yoo xam ne tëral nañ ko jële fi ñàkk, xalaat ya munu fa jële ñàkk ba noppi ñu nekk ca xalaat ya. Waaw, di sàq mi rek te seexuñu dara. Waaw, ndeysaan, di sàq mi rek te seexuñu dara. Daara ji moom mën na fa jële ñàkk, waaye moom it dañ koy naan ak toogal, mënoo ko fee jële, te moom mën na ko. Essayé wuñ ko, jéemuñu koo def. Adduna sax dañ leen taqal, jàpp ne yéen ni ngeen mel a baaxut, seeni xalaat a baaxut, fi ngeen nar a jëme nangam rek, tabarkàlla, ba pénc mi ragal leen. Ñee ñeme nañ leen te mënuñoo def, ñi ñu ragal leen te ñoom ñoo mën a def. Waaw, mooy sàqamiti si xoo dara wala say cere bi jàmbur. Sallallahu alayhi wa sallam, ku dib julit, bis boo amee sikki sàkka ne mën na fee jële yii, sikki sàkka ja gépp daf la am lu muy def ci yow. Waaw, innamal muminuun alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innamal muminuun alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Amuñu benn sikki sàkka ci ne développé réew, yonent bee ko dàq ñëpp. Yarug njaboot moo ko dàq ñëpp. Politique moo ko dàq ñëpp. Social lam ca jàngale moo gën a leer ñëpp. Environnement noonu. Waxeek saa, waxeek saa, lépp lu mu jàngale, ku ci am benn sikki sàkk rek, da nga daal di génn ci innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Thumma lam yartabu la de, doo am benn sikki sàkk. Yonent bi ku ko raw amul ci kaw suuf, ku ko man amul ci kaw suuf, ku ko gën a xam amul ci kaw suuf, ku ko gën amul. Nuurun mubiinun atan nuural mubiina li irshaadil ibaadi jamian rabbi allahu. Waaw, maa fil bariyati man lam tabqi karaman min nuurihi. Waaw, tabaarkàlla, bu fi ñoom Abdul Aziz Mbaye nekkoon ba daaje leen min nuurihi. Waaw, tabaarkàlla, maam Sëriñ Tuubaa ne ko lam yabdu, ndeysaan, lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya. Allahu akbar. Jeex na. Waaye tabarkàlla, am ku tol noonu nga xam ne boo àndeek moom ca làmb ja, ku léewtoog yow mu daan ko, nga bàyyi ko fi jël Mor Xujja. 13 combats, 13 défaites. 13 combats, 13 défaites. Birahim Ndiaye xam ne loolu, tabarkàlla, Tigre de Fass. Alayhi salaatu salaam, bi mu ñëwee ci penc mi, proposé ay proposition yu leer naññ yu fi mën a jële xiif ak rafle, mar ak tëdd biti. Mu njëkk ca liggéey, teg ca jàppalante, teg ca azaka, teg ca trésor bu ñu teg, teg ca àq yoo xam ne du azaka, waaye teg ci ay sarax yoo xam ne nit ñi danañu ko def. Yu yépp, ngeen baal ma, alayhi salaatu salaam indi ko. Bi mu ko indee kon sant nu liggéey. Bi mu nu santee liggéey nag, dafa am aqabaat, ay doodaan yoo xam ne mooy tee nit ñi liggéey. Bi ci jiitu mooy aqabatu tawakkul.
Maanaam ñàkk dégg wàkkirlu ci yàlla, mafhum bu baaxul. Defe ne wàkkirlu mooy doo liggéey, ngay toog rek yàlla yor la. Boobu doo daan mi ngi ci yoonu liggéey. Deuxième doo daan bi mooy koo xam ne kii jàpp na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nam ko déggee baaxul. Ni mu ko déggee mooy yàlla bindul nit ñi pour liggéey, daf ñu leen bind pour jàmm ko. Déggin woo moom tam tabarkàlla. Am na ñoo xam ne li leen gàllankoor ci liggéey mooy xeeb liggéey. Am na liggéey yu bare bare dañ leen a xeeb. Waaw, alayhi salaatu salaam tàmbalee ci liggéey ba gën a suufe mooy taxan yi, taxan jaay, taxan jaay dañ ko xeeb. Bu njëkk dañoo xeeboon jaay nen. Cheikh Ibrahima Fall, bu njëkk penc mi dañoo xeeboon jaay nen. Waaw, waaye fi ne nangu nan ko. Bu njëkk ñu xeeboon jaay xaal, bu njëkk dañoo xeeboon jaay café. Léegi koo romb ca mbedd ma nga ŋàbb kaas bu café di naan. Waaw, ñenn ñaa nga dagg ca xaal ja, ñenn ñaa nga wut ay tablette nen. Waaw, dañu ko métier yi métier xeeboon nag la bokk. Waaye xeeb métier, boo demee ca démbi yonent ya, démbi saxaaba ya, démbi taabi'una ya, waaw, ca sunu mbokk ma Oustaz Alioune Guèye cene ba, ñan ñooy mag ñi, ñan ci ñun ñoo ànd ak ñoom. Waaw, ca la ko doon waxe. Alayhi salaatu salaam wax ca hadis boo xam ne Buxaari nettali na ko, taxani jaay moo gën wër di laaj, taxani jaay moo gën wër di laaj, buñ la joxee ak buñ la joxul. Alayhi salaatu salaam kon métier yi mu jàngale, métier yi ne ci penc mi xeebu ci menn métier. Xanaa métier mu xaraam moom du yem ci xeeb ko, daf koy bañ. Léegi nag métier yi xaraam penc mi ñi ngi koy légaliser seen bopp di teg. Waaw, métier yi xaraam bari na métier yoo xam ne dafa xaraam, donte am na xaalis, taxaani jaay moo gën wër di laaj. Alayhi salaatu salaam bokk na ca métier yi, nee na métier sàmm, métier sàmm. Mu ne saxaaba ya, yonent bu yàlla yónni sàmm nga. Ñu siggi xool ko, ñu siggi xool ko, ne ko yow mii sàmm nga? Mu ne sàmm naa ci montagne Makka yi, ci xuri Makka yi, ci joori Makka yi, sàmm naa fa. Waaw, allahu akbar. Ndekete yonent bi nekkoon na sàmm. Loolu ñiy sàmm ñépp moo leen ubbil buntub élevage. Defe naa nu leen ko waxee. Mos nañ koo jox Aminata Mbeng Njaay min Louga. Te wàll woowa Louga, Daara Jolof ak Linguère la fa jëm. Waaw, jox leen ministère bi yor wàllu sàmm, am na lu muy tekki. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye xam na ko. Wàllu woowa ci wàllu sàmm dafa am lu leen yàlla may ca wàllu googa. Ndax réew mi ruq bu ne dafa am lu leen yàlla jagleel. Boo ñëwee région bi ñu wax Thiès, région bi ñu wax Diourbel, région bi ñu wax Saloum, Fatick, bépp région boo dem rek am na lu fa yàlla suy lu bokkut ak lëm suy feneen. Fatick gi ak li ko wër, li fi yàlla def ci wàllu xorom yor na Fatick ak li ko wër ba mën cee sédd réew mi. Casamance ak li ko wër, la fa yàlla def ci fruits yeeg yu ni demee, waaw, ak xeeti tiir yeeg yooyu yor na réew mi. Pout gii nga xam ne mi ngi nii ci sunu wet, ku fa la woon fexe ba mango dootul Fuus puut rekk tabarkalla sa mandat, deuxième mandat mi jarul ngay campagne. Yonent bi kon daal di jàngale méccam sàmm. Sàmm tàmbale ca xar, nag ak bëy. Am na xar yoo xam ne fi ne da ngay taxawal xar laaj ca million ñu jox la. Waaw, ndeysaan laadum yi. Keroog ba ma demee Thiès ñu may moom laadum, Ibrahima Fall mële ca tool ba may moom laadum. Waaw, xar yu seer yooyu mooy kopp koppal ba am ci juróom benn, waaye nekk yoo tabarkalla kenn mësu koo gis rek. Li yor kër gi yorut xar yi, mu ne ay ca xar yi kaay leen ñu sàkk ci pexe, kenn mësu koo gis. Waaye damaa bëgg wax ne yonent bi bi muy jàng, bi muy nettali saxaaba yi ne moom sàmm na, ma ngi leen di encourager ci métier sàmm xar ak nag ak bëy ba ca gëléem. Waaye lii tam bu ko nit amee, kii dem pale ëllëg su bàyyiwul xel ci caawa gi, caawa gi du fi jóg. Ñun bu tabaski jotee fii ak weer yu néew ñu ne na waa Mali ñëw, lu ko may duñ tabaski, na waa Mauritanie ñëw, lu ko may duñ tabaski. Waaw, Mauritanie kañ la ñu dàqe yar jur ak Mali? Mooy ñi yor jur fii di leen sàmm lañu sécuriser lul seen jur yi. Fi ne normalement aw bëy kenn waru ko mën a sàcc Sénégal di raw aw bëy. Réew yi fi ne sunum réew rek ngay sàcc téléphone raw, mais yeneen réew yi boo fi sàccee téléphone balaa nga war na jot ñu delloo ko borom def la ci kaso bi. Waaye sunum réew mën ngaa dugg ci kër ramasser juróom benn téléphone, lum sophistiqué sophistiqué téléphone boobu du tee nga raw. Waaw, kon métier yi ñu ngi fi, nit ñi nangu nañ ko métier woo, waaye dañ leen ko dul sécuriser métier yi. Kii sàmm ay xaram, lu tax jenn waay jóge càlle rek ñëw yewi xar ya dem lépp doxe fa tàbbi géej? Ci réew mu mel ni Sénégal, brigade de recherche nekk fi, DIC nekk fi, Technopole nekk fi. Waaw, su ko defee kooku dootul yar ak jur, dootul yar ak jur. Noonu nga xam ne mooy xalaati penc mi, sañ-sañu moomeel ak sañ-sañu def ci li nga moom ak foo ci yem. Bu loolu sottiwut dara du sotti, nit ñi commencé tayal, kenn duutu yaruk jur. Waaw, bëy, xar, nag, gëléem day mujj ak kenn duutu ko yar. Ndax boo yaree ba noppi, waxoon naa leen fii gone gu dëkk fële ca Saalum di yar ba am 40 nag, 40 nag, génn guddi la ko jenn waaye ñëw yóbbu 40 nag normalement jóge bulel. Vraiment kooku balaa moo am 3 jours war naa feeñ. Waaw, tubaab yi boo sàccee am seko, sekom jàmbur, seko moom nga sàcc jalal na leen wut ay hélicoptère, ay hélicoptère wut woo armée bi, woo gendarmerie, ñu dem wëri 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 picc moomu nga xam ne maire diw moo ko moom, picc ma réer, ñu wut ay hélicoptère pour wëri picc mi. Maa la ko wax. Waaw, yoo demee Allemagne mooy nettali waa ji def marche arrière ba mbëkk ak garab lañ ko ca teg. Bu doon Sénégal gi nga ne daan nañ ko 1 300 000 ci garab googu mu xoos. Garab ga nag daanuwut, déedéet, oto baa ne ko këmëx rek. Mu ne yàlla na nu yàlla yërëm. Waaw, maa ngi ci yóbbalu gaay, maa ngi ci xeex ñàkk, maa ngi ci ni ko alayhi salaatu salaam tërale ci li fi jëleeg ñàkk. Mu tàmbalee ko ci liggéey. Waaw, mu tàmbalee ko ci liggéey. Waaw, waxaat na moom alayhi salaatu salaam, maa akala ahadun taaman qat xayran min an yaakula min amali yadi wa inna nabiyallahi Daawud kaana yaakulu min amali yadi. Waaw, rawahul Buxaari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn lekkul ñam wu gën ñam wi jóge ci sa méccam loxo. Kenn lekkul ñam wu gën ñam wi nga liggéey ci sa loxo. Ñu ne ha, mu ne Daawuda moom lam daan lekk loxo ma ko daan liggéey. Daawuda lam daan lekk loxo moo ko liggéey. Boo demee tey ngaay mexe dàll yi ci kaw tëli bi ngay romb gauche ak droite, wala nga ñëw fii ci Medina ti leen gauche ak droite, ñiy liggéey dañoo toog seen loxo la ñuy liggéeye dàll yi. Façon dàll wu ne mën nañ ko te di ko liggéey seen loxo, toog nag di xaar. Gis nga kooku, suñu ma faloon ma dem palais ba waat ba tànn samay ministre, du mat fanweer bu soobee yàlla. 15 ministre képp lay wut. Waaye am na ci ministre boo xam ne bi moo yor wàllu artisanal, ah, ma boole ko culture. Ministre boobu lépp lu màcc ci ministère am, ku ci solo te dàll wu jóge bitim réew, bu ngoonee laa lay folli, wala conseil des ministres ca laa lay folli. Kenn du ginnaaw sunum réew mën nañoo defari dàll, Thomas Sankara rek laa koy def. Waaw, liggéey dàll wi, jaay dàll wi, sol dàll wi. Waaw, tabarkalla, loolu rek laa koy def. Méccam loxo, loxol nit, alayhi salaatu salaam encouragé na ci xeer wi ba wax leen ne Daawuda moom la daan def te ab yonent la. Waaw, nun nag sunu penc ci aada moo dox diggante sëriñ si ak liggéey. Waaw, aada ko dox. Am na yoo xam ne boo ñëwoon fekk ca sëriñ ba, boo moytu doo ko nuyu. Mais lu waral loolu yéeme na. Ala kulli xaal, yonent yàlla Daawuda daf daan liggéey ci loxoom, di ca dépense wu moo ko njabootam, di ca fay luyaas bu fekkee amul kër, di ca joxe dépense añ ak reer ak ndékki, bu desalee denc. Daawuda nii tëgg yi def, yor seen martu, wala uude yi di ëw métier yooyu, nee na yonent Yàlla Idris ab wuudi la woon. Waaw, Sëriñ Cheikh sax nee na yàlla na ko yàlla yokku wér, xaw ma yàlla na ko yàlla yërëm laa bëgg a wax. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na bokk na ci teraanga yàllay defal ñi dugg aljanna ëllëg, mooy wan leen li nga xam ne moom la yonent Yàlla Idris liggéey. Nee na liggéey yéeme na. Waaw, kenn ëwoogul lu mel noonu. Waaw, kenn ëwoogul lu mel noonu. Alxaakim nettali na ñu jële ci hadis Ibnu Abbas, mu ne anna Daawuda kaana zarraada wa yasna'u az-zard wa dir aw ad-duru' wa kaana Adam xarraatha wa kaana Nuux najaara wa kaana Idris xayaatan wa kaana Muusa raa'iya. Rawaahul Buxaari. Mbokk yi, bu leen neexee ca kanam tuuti ngeen war ci 88 628 88 88, 88 628 88 88, ngeen ànd ak ñun suñu jotaay bi nga xam ne day tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jotaay bi tàmbaliwaat na di am lundi ak mardi. Jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, jégalu soxna yeeg sëriñ si ak seen fi war a jóge ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yi C3S mi ak Café Teranga mi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.